Maaleykum internet dakmedina.com, dellusiwaat nañ fii nag tey comme à chaque fois. Tey nag ñu indil leen seen émission bu bees tàq, muy Staru démb ak tey. Staru démb ak tey nag émission la boo xamante ni li ko tax a jóg mooy seeti star yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon yëngu ci lu jëm ci wàllu théâtre, wàllu danse ak wàllu musique. Duñ ci yem nag, dinañ dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, ndax ku dégg tur bi xam ne staru démb ak tey lañ wax. Ñi fi nekkoon démb dinañ leen seeti, waaye ñi fi nekk tey tamit duñ ci des ginnaaw, ndax dinañ leen seeti, muy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk actuellement di def lu ci mel ni série, télé-réalité, musique ak danse. Ñoom ñëpp dinañ leen seeti. Ñoo leen ko diggoon nag, indi nañ leen ko. Di leen wax ne nag ngeen ñuy topp bu baax a baax a baax, ndax dinañ leen ci indi loo xamante ni dina leen intéressé, ndax star yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi nekkoon te ñu gëj leen a gis lool, ñu nga xamante ne ñooy suñuy tontoog suñuy tata yi nga xam ne ñoo ñu doon bégal bi ñu nekkee xale, dinañ leen dem seeti, ñu wax ñu ci lan la ñuy yëngu, lan moo tax gisatuñ leen ci écran yi. Ñi fi nekk tey tamit duñ ci des ginnaaw, ndax ñoom tamit dinañ leen seeti. Dinañ dem tam ci star yi nga xamante ne nii marqué woon nañ suñu enfance, daan ñu bégal te nekkatuñu fi, ku ci mel ne le grand Sembène Ousmane, Djibril Diop Mambéty, Makhourédia Gueye ak Thierno Ndiaye Doss. Émission bi nag di ngeen ko am chaque 15 jours dakmedina.com. Ñu ngi leen di wax ngeen gaaw dem abonné suñu chaîne YouTube. Bu leen fàtte aussi bës cloche de notification bi nga xamante ni moom moo leen di permettre nga am information yi fu ngeen mënti toll.